Aca kokoy Brosse.
Axa.
Yaal Mar Fafako.
A ken.
Siyaare ong a paax.
Fop jam kay, delloo ziar neke.
Brosse, i nga'e o drapeau poids moyen ten o maafrel e xay no njom Darou Manguier o garid fi'id poids léger. Bugaam o layaam ne ga'toona kaaga.
A balance it rek, waaw.
Balance it.
Waaw.
Bo roog a fi o ret final, xa waago lay final fe wo diggante fo Gandia Fama?
A xeɗa yaal oxe ci'aam jam rek.
A ci'ong ndam.
Inshallah, waaw.
Nuun Gandia, est-ce que nu mosa maafir?
Non, koy i mosee maafir.
Nu mosee maafir, waaw, leya ndigil.
Tigi.
Kon maxey xeɗanang jam.
Amiin.
Leyange que le meilleur gagne.
Jam tamit.
Aca jaajëf.
Waaw, ok.
Xa waago lay supporter ke na mbegaang meke?
Rek jegiim ndabid den, deno fop, bilaay walaay, bege a den a paax a paax, surtout ma we yoonta koy, bilaay walaay.
Aca a jega solo, merci beaucoup.
Waaw, xaƴa den fa roog rek.
Aca Gandia Fama, kokoy Gandia Fama, siyaar naa la.
Delloo siyaar lu wér.
Naka mu?
Nice kay.
Yaa ngi am jàmm? Waaw Gandia, affaire bi lan la?
Non, du ci dara, du dara rek, gëm suñu bopp rek.
Waaw, gis naa combat Babou Sarr, combat bi métti, ngeen bëre bërewaat. Yaakaar naa Babou def recours, yow gars yi ne combat bi setul, ah ñu ñëwaat, yow nga daan ko te Babou Sarr nekkee à domicile. Yow noo gisee loolu?
Non, loolu la Yàlla dogal, Yàlla loolu la namm ci ñun quoi, dañ koy sant Yàlla rek. Waaw, ñu xam ne lamb noonu la.
Mais gis naa ne yow ak diggante ak Babou Sarr moom, affaire bi derby la quoi.
Non, bu dee maay moom, premier chute bi laay jël samay bagages yi toog. Bu dee maay moom, samay bagages yi ñibbi. Mu xam ni ñun ñoo ko fekk si, ñun ay ganam lañ, comprendre nga? Comme moom dañoo war a teral, mais li mu def nii man rafetlu ma ko dara dara dara. Bu dee li jotoon a am suñu diggante ni, bu fekkee maak moom la, mu fekk ma sama biir dëkk, dama koy bàyyi mu jàll, waaw.
Waaw Brosse, yow ak diggante ak Brosse, yaakaar naa yéen a war a def final. Yow noo gisee final bi?
Final bi ndam rek, incha Allah. Loolu lay ñaan ci Yàlla, fi ma jaaroon ci yenn gars yi rek.
Gandia, ma gis ne yow am nga fi ay supporters yu bari, parce que gis naa bi nga njëkkee daan Babou, gars yi yuuxu, yow nga daanaat ko, gars yi di yuuxu ñëw si biir géew bi.
Man fépp laa am supporter. Babou ci boppam daf may bëggee. Babou Sarr ci boppam daf may bëggee. Barke Seydina Muhammad, daf may bëggee moom ci boppam. Man ki feebar laa jógee. Bi ngeen ma gisee premier jour bi, war ngeen xam ni man am na lu tax ma jeex, parce que képp ku xam Gandia Fama rek, état bu mat sek ngeen ko xamal.
Waaw, loolu am na, parce que fan yii maa ngi wax ni Gandia Fama, est-ce que nekkul ni moom daa tëj saison bi?
Tëjuma benn saison, dama.
Parce que damaa gis sa vidéo ngay wax ne moom ba déwén.
Jour boobu laa doon commencé entraînement nag.
Waaw, gis naa la ngay dem entraînement.
Boobu laa doon commencé entraînement.
Ngay bëggee.
Feebar ma 11, ma xool 30, un mois presque 40 jours laa def loo xamante ni entraîné wu ma, def ma dara.
Waaw, aca merci beaucoup Gandia, noonu la, que le meilleur gagne.
Incha Allah.
Ndeysaan, lii final la. Ndeysaan, lii final la. Ma delluwaat fale di am demi-finale diggante Sidi Apim ak Alaaji Ousmane Bouki Ndangane. Ma defaat retour ci final bi diggante Brosse El Bandit borom vendredi. Ndeysaan, kenn du moom, mbëru tànk la de. Ehe, Gandia Fama.